Dafay wax ni ndax c'est permis nga nekk jullit ba noppi di dem église di fekkee seen yooyu ñu def ci biir église bi, ndax ab jullit may na ko muy def loolu?
Waaw kay, ñu dellu nuyu mbokk yëpp di leen siyaara. Sunu borom daa wax ne diine fi moom jenn la, mooy lislaam. Inna diina inda Allahi lislaam. Wax ne wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi laaxirati minal xaasirin. Ab jullit diineem lañ ko jàppaloo. Leneen lu loolu nag, nit ñi moom ay nit da nga leen di wormaal, jàppe leen ay nit, waaye nag seen pas-pas yi baaxut moom sa yoon nekku ca. Sañ ngaa jàppalante ñoom en tant que ay nit. Buñ la woowee saw xew, seenu xew, mën nga caa ñëw, xewu nit nga am ngénte, am dëj, am ceet, yooyu yi fi nit la. Waaye nag jullit du dëgëral ak neen, te diine ju dul lislaam nag neen la. Kon ñu bokkulu diine ñu ne lislaam terewuñu ñu jaxasoo ak ñoom, jariñante ak ñoom ci doon guñ doon ay nit. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Waaye nag lépp luy dëgëral diine judul lislaam ak neen la, te loolu ab jullit waru ca nekk. Moo tax sañ nañoo jàppalante ñoom ci àdduna, ci jënd ak jaay ak demlante fekkalante, waaye nag saa bu ñuy dundal seen diine moom lañ leen ko bàyyee, te ñun dundali suñu diine, loolu lañu lislaam sant.
Jërëjëf. Ki mu ni ndax ab murit sañ na wird maaxuus te amu ci ndigal, maa day toog jaay xelam dem si mu def?
Ci lislaam, ci tasawuf, li ko tënk mooy laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Wird dafa soxla idnun xaas, iznun am moom ñëpp am nañ ko, ndax ba mu ko Yàlla joxee sëriñ bi jaale ko ci alayhi salaam la ko digaloon ñëpp. Waaye nag dafa soxla nga ne diwa ma ko jox, diwa ko ko jox, sëriñ bee ko ko jox, sëriñ bi yonent bee ko moo ko jox, yonent bi alayhi salaam sunu borom la ko jëlee. Loolu werd da ko soxla. Moo tax kenn du jekki-jekki boo ko doon jël ni yow dong kenn joxu la ko, moom barkeelu lay doon, waaye du tekki dëgg-dëgg jëfandikoo werdo yi. Moo tax faw nga jël ko ci ku am ndigalul ci jëfe gi ak joxe gi, te koo xam ne am na sanad bu jokkaloo ba ci borom. Loolu ci am, loolu mënu cee ñàkk moom ngir jëfandikoo werdo yi. Kon loolu jar na bàyyi xel. Bi ci des it, yu baax yi yu dul farata yi, yu dul farata yi, ab saalik ku sóobu yoon Yàlla loo ciy def danga caa war am ndigal, mooy laa tafaalu shay'an bi ghayri izni jooju, ndax ndigal li mooy tax nga jariñu. Sëriñ bi nee na ak ndigal charte la ci ñu nangul la sa mbir. Kon werd dañ ci am ndigalul xaas door ko say jëfandikoo.
Kii dafa ne koo xam ne ndiggam dafa damm, maanaam dafa am jafe-jafe ci ndiggam ba mënut a séq ak soxnaam. Nee na bu fekkee dañuy def loolu ñuy wax fécondé, maanaam jël li nga xam ne mooy ndoxam def ko ci soxna si ba mu am doom, nee na ndax doom jooju war naa mën a doon?
Waaw, loolu de li ci waroom xam-xam yi wax, genn anam moo ci dagan. Genn anam mooy ñu dem ba gis ne anamu ci anam gi ñu baaxoo àndee ba doom sosu mënta nekk. Ci xam-xam ñu jël ndoxum góor gi ak ndoxum jigéen ji boole ko ba mu sosu, ñu def ko ci biiru jigéen ji. Loolu bu juddoo doom ja doomi yoon la. Genn anam googu moo ci dagan. Saa buñ jëlee ndox moo xam ne du ñaari way dencante daganut. Saa buñ ko jëlee ñaari way dencante jeneen jigéen di ko ëmb daganut. Genn anam moo ci dagan. Te it dañuy dem ba sës nag ba leneen amu fa, meneen pexe amu fa, ñu door ko sañ jëfandikoo. Ndax loolu dafa am lu mu la xasool. Ñaare fu ñu koy defee li ci ëpp awara jàmm gis awara ju ñu war a gis dana ci bokk ak yeneen. Waaye bu fekkee ne moom ñaar ñu way dencante yi lañ boole seeni ndox ba noppi nag jigéen soxna si ëmb ko, anam googu bu dee goolu dagan na. Ci kaw ñu dem ba sës nga xam ne wenn yoon woowu moo am ngir ñu mën a am doom.
Kii dafa ne dafa nekk nee na ci liggéey Sëñ Tuubaa, nee na ba far waxtu julli bi raw ko, loolu la sëñ bi wax?
Sëriñ bi waxoon naa léegi nee na man shagaltu salaatu anil ashiyaa yi, lu dul julli ci ashiyaa yi la bokk. Koo xam ne jullee la soxal ba mbir yi ci des sottiwut, Yàlla dan la jariñ ci julli ga jëlal ci mbir yi. Moom sëriñ bi moo doon wax ne saa bu taalib bi déggee allahu akbar, Yàlla gën a màgg lan lu dul moom. Kon loo mën a nekk rek ndigal lu ko féete kaw ñëw na. Dégg nañ ba tey ci taarix ñum romb fekk ñu doon julli ñuy liggéey, dafa dindi lu liggéey booba ne bu Yàlla soxlaa beneen soxla daganatul.
Kon bokk na ci jëfandikoo ndigal sëriñ bi, looy def ci lu baax, bu la jaamu Yàlla jotee gu am waxtu, nga dagg ko dem def jaamu Yàlla, ndax loola mooy ndigalu sëriñ bi foofa. Li nga liggéeyal sëriñ foofu mooy waxtu Yàlla bi nga taxawal ko ni mu ko bëggee, ni mu la ko jàngalee, nga tënku ci.
Kii mu ni ñi ñi nekk ay étudiant fii ci université doon ay murit, lan nga ñuy digal?
Ngeen xam ne ay jullit ngeen, ay taalibe Sëriñ Tuubaa ngeen, ay royukaay ngeen war a doon. Taalibe Sëriñ Tuubaa fu mas a nekk ci diini ak mbaax, kenn du ko ci man, kenn du ko ci ëppale. Maanaam ñi Sëriñ Tuubaa yoroon, fu ñu mas a dem dañ leen di ñee, dañ leen di roy. Loolu nag jikko la, ay doxin la, ay jëflante la. Maanaam fexeel daal bu kenn jaaree ci yow xeeb sëriñ bi, mbaa mu yeb sëriñ bi, mbaa mu woyofal sëriñ bi, mbaa mu jàpp ne li sëriñ bi nekk du dëgg. Bu kenn xamee ci yow ci doyadi, wax lu ñaaw mbaa def ko, wala yor melokaan yoo xam ne sax ku la gis xeeb la. Loolu ku ko def yaa ngi tooñ sëriñ bi, ndax loolu santaane wu ko. Daa defaroon ay nit ñoo xam ne sëñ Mbàkke Buso nee na mësta xam ku leen gën ci seen jikko, seen ràññiku, ba fuñ mas a dem, buñ sañcee barab, buñ xëyee nit ñi fa wut si leen. Kon foo nekk rek jàppal ne yow ab safir nga, ab ambassadeur nga ñeel yoon wi fi nga nekk. Ca njàng ma nekk, nekk ca royukaay. Bul yàq sa waxtu. Sëriñ bi nee na ñi faatu, ñi leen gën a soxal mooy dellu si àdduna, donte as caala, ngir bañ a sànk waxtu. Kon njàng mi la tax a jóg, jox ko àqam, te jàng ko ngir Yàlla, te am yëf yéene boo noppee liggéeyal ci Yàlla. Bi ci des yu baax yi ñu def ci yu baax, bu la kenn man fu ñu wootee lu baax ak ku ko mën a woote, bokk ci joxe sa alal ngir Yàlla, ndax boo ëllëgee Yàlla fay la. Doon ci misaal daal ay royukaay ci diine, ay royukaay ci ab jàngkat, royukaay ci fonk sa kilifa ñi lay jàngal, waaye royukaay ci amal njëriñ environnement bi nga nekk. Loolu laa leen digal, di ko digal sama bopp, di ko digal mbokk jullit yëpp itam.
Kii mu ne ndax dagan na ci jullit muy bind testament balaa muy faatu?
Am na ci loo xam dañ ko santaane, wasiya, waxuma dagan waaye warteef la. Ab jullit balaa faatu daa war ci sa kaw ñu ko fay yépp nga leeral. Bari na ku faatu ginnaawum lëj, ñàkk a bàyyi ndénkaan loolu ko waral. Li ñuy bañ daal mooy nga ne su ma faatoo sama alal diw sàngam nañ ko jox nangam, diw sàngam nangam. Bu dee ku war a doon, Yonent bi salaam nee na laa wasiyata li waaris. Képp koo xam ne bokk na ci ñi la war a doon, bul dénkaane boo faatoo nañ ko jox nangam, ndax Yàlla mi la moom moo wax ne boo faatoo diw nangam lay am. Sañ ngaa dénkaane nag say jarbaat, say bokk yoo xam ne moom la doomu aadama faatoo rek teew alalam moo ko moom. Bu ñu xaajee alal ñetti xaaj, benn bi moo ko moom. Lépp lu wax ci lu baax dañ ko caa war def, dañ ko war a génn teg ne bu nee nañ ma joxal sama jarbaat sàngam wala sama yaay ju ndaw ñoo xam ne waruñoo doon, loolu dañ ko war a def. Ci des mbokk yi doon na ko ni ko Yàlla santaane. Kon testament bi war am mooy bor ak i ndénkaan ak yu baax yi nga bëgg ñu defal la ko, nga bind ko bàyyi fi. Lépp leer sa ginnaaw, li nga moomut nga ne lii kat mi ngi sama loxo yi moom moo ko. Nit dana faatu, nit ñëw ne amel na ma xaalis, ñi gëm ñi weddi, ñi gëm ñi weddi. Mas naa gis mel miraas moo xam ne sama loxo la jaaroon. Menn mbokk ñëw ni waa ji daa faatu, amel na ma 3 million, fekk dañ daan liggéey. Ma ne ko fu ñu ko bind, ñu binduñ ko. Ma ne ko seq ngeen lu tax nga mor la ko nga war koo lebal de, waaye ci lislaam moom firnde amul. Bu ñu toppee lislaam da ngay ñàkk. Kon dëggalu ma li nga wax, weddiwuma ko. Loolu li muy tekki mooy saa bu wàccee yoonu lislaam gis lor ji. Bu fekkoon tey ba ngeen koy leble da ngeen ko bind mu leer ngeen muy seet sikk sàkk. Bokk na ci njëriñ yi bind testament loolu, yow ñi nga ameel mu leer, diw sàngam ameel naa ko nangam, bu faatoo ñu wooye ko, bu lay baal baal la, baalul ñu fay ko. Ñi nga bëgg ci yu baax, sa ceeru alal yaa ko moom, sañ nga ne ñoo ci defal. Rawatina nag bu dee lu fi des lu jëm ci waqf ba moom aw yiw la. Doomu aadama ju ne war naa fexe bàyyi wa mboolem jamono yonent bi alayhi salaam ba ci saxaaba yi, ku ci nekk moom ku ma sa am alal bàyyi nga waqf bala ngaa faatu. Ay tool, ñi ay téere, ñenn lu nekk bàyyi ko fi ngir mu nekk aw yiw. Loolu lu am solo ci ab jullit.
Kii nee na ko sonn ci doxinu daayira, noonu la daayira war a doxee.
Waaw, daayira buntu dimbalante la. Xam nga sunu borom, doomu aadama yi ñetti yëf ñoo leen di composé: ay man-man.
Ay am-am, ay xam-xam. Dafa mel ne mbooloo yu daje nekk, yooyu yëpp cay nekk. Am na ñu xam, am ñu am, am ñu man. Ñett yooyu ñooy dajaloo àdduna door a jag. Ñi am seen xam-xam nañ ko indi, ñi am seen man-man indi ko, ñi am seen am-am indi ko. Am na ñoo xam ne man-man bi mooy tey baas bii. Am na ñoo xam ne bu toll du taxaw. Man ngaa dàq jàng ci kër waaye mënoo yëkkati bant. Bu jàpp mukk ne yaa féete ko waa ji mën a baas di, ndax bu baas toon doo fi toog. Kon kenn ku ne da nga yëg ne sa morom am na njariñ fu la féete. Daayira ñooñu di jàppalante, kenn ku ne nekk benn ba bu noppee lépp taxaw, loolu la ñu doyee. Ñii seen alal la ñëw, ñii seen xel mu rafet, ñii seen xam-xam, ñii seen alal, ñii seen doole, lépp daal di jag. Tey jii xew wi yooyu moo ko moo daje mu doon mën a jag. Kon ku ne ci daayira yi na nga gëm ne buntu jàppalante ci lu baax la. Mën ngeen fay amal loo xam ne bu àdduna tukki aw yiw la ci des. Bari na ay daayira yoo xam ne samp nañ yoo xam ne ña ko sosoon faatu na bu yàgg, waaye bu ñu sàkk seen wàll ci lu baax den fekk fañ tëdd. Loolu ku ne war na koy xalaat. Nga xam ne tey daayira yu mel ni bokk na ci ñu gën a jëriñ, fexe ba jëmmal loo xam ne étudiants yi, génération yi fi nekk, buñ demee xam na suñ mag wala suñ bàyyi étudiants yi fi jiitu woon kat bàyyi nañ ñu fi aw yiw. Boo léegi ñëw ñu bàyyi fi dara, day dem ba mujj doon lu sax ba faw, te yow mi ci njëkk a bokk ak ci njëkk a bokk yéen ay tuyaaba. Kon luñ ci woote bokk ca, xam ne ci def, waaye nag na ko yéene ju rafet lal jaamu Yàlla ci xidma bi sëriñ bi woote woon ci nga nekk.
Mu ne moom bàyyi jullit la, waaye waajuram bu jigéen du jullit. Ba noppi baayam tuddee ko turu jullit, gannaaw ba mu toxalu ko ak ndeyam ba ko ak baayam. Mu bëgg mu ba toxalu ko ak ndey ji bàyyi ko ak moom, mu bëgg xam moom lan la doon, jullit la wala beneen diine la bokk.
Maanaam?
Mu ni moom baayam jullit la, waajuram bu jigéen du jullit. Baayam tuddee ko turu jullit. Ba noppi nag teqale ko ak ndeyam. Nga bokk ci ñaar yooyu.
Xam nga ci lislaam nit ñi ci seen baay la ñuy askan, nit ñi ci seen diine baay la ñuy yéegal. Boo gisee lislaam nangu ab jullit takk ab ahlu kitaab, ab juif wala chrétien, doom joo ci am jullit lay doon. Allahuma mu tubbi génn ci diine Yàlla. Waaye nit ku juddu ci sa diine baay lañ lay yéegal. Kon ñooñu seen baayam jullit la, kon moom ab jullit la. Na fexe téye loolu. Bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy génn ci lislaam ginnaaw bu la ko Yàlla xéewalee, ndax xéewal geneen gu gën a mel ne moom amut. Kon na jàpp ne jullit la, su ma nee lijjanti góor-góorlu ba yaayam fekk si ko ci diine ji it, daf na yóbbu rëy. Gis nga fexe ba nit mucc ci sawara dara gënu. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam amoon na benn xale bu yahudi bu newoon ci këram daan ko liggéeyal. Xale bi wéradi. Yonent bi alayhi salaam ak tedd nga jag baax ga daal di xëy dem di seeti xale bi, dem fekk ko kër baayam, fekk ko muy sukuraat. Mu tiim ko ne ko: "Waxal laa ilaha illallah, man cee joggi sowe la." Mu wax ko, xale bi xool baayam, xool yonent bi alayhi salaam. Baay bi ne ko: "Defal li la, waxal li la Muhammad, defal li la Muhammad wax." Baay bi tuubut de, waaye ne ko: "Defal li la Muhammad wax." Mu ne: "Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Ruuga daal di wadd. Yonent bi jóg ne: "Maa ngi sant Yàlla mi ma dimbale ba musal ko ci sawara te jaare ko ci man. Maa ngi sant Yàlla mi ma dimbale musal gone gi ci sawara te jaare ko ci man." Kon kooku liggéeyam mooy na fexe ba yaayam dugg ci lislaam, mucc ci sawara boo liggéey, mooy aw sasam.
Ci mu ne laaj bi da koy jëmale ci aaya boobu ci wala xad karramnaa banii aadama, mu ne yan mbindeef suñu borom moo gën nit, yan mbindeef suñu borom moo gën nit?
Xam nga Yàlla daa wax ne: "Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa." Lu bari ci li mu bind la wax nag. Lu Yàlla détaillé wul nag, ku ko bëgg a détaillé juum. Waaye nag bàyyil xel ne mala yi moom ay mbindeef lañ, am nga sañ-sañu jariñoo leen ba am ci tuyaaba. Waaye ci kaw nag nga mel ni nga war a mel, ndax loolu mooy cosaan la Yàlla. Lu bari ci nit, mbindeef Yàlla yi nit a leen gën. Waaye yow nit nag, ni la Yàlla yëkkate ba ca kaw, léeg-léeg nga doyadi ba àgg ci suuf nag. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na ne ab kël bu la rombee nga jàpp ne yaa ko féete kaw, keroog kël boo la féete kaw. Kon ki ñuy wax nii mu gën day fekk nga mel ni nga war a mel. Waaye bu
Daa am ay at yu bare te nee na ndax war naa takk soxna te amagul lu mu ko yore?
Laaj na lu am solo, waaye ñu bàyyi xel ne Waaw, masalan tey am na koo xam ne bu toogee naan awma kër, xaw ma fu may jëlee dépasse, awma nangam, awma nangam, du takk soxna mukk. Maa ngi dalale xel ñi bëgg a takk soxna te mënaguñ ko ne nañ xam ne yoruñ seen soxna de. Gis nga nit ko takk ku ne wërsëgam moom nga ko yoree, du sa wërsëg yow de. Doomu aadama ji Yàlla bind wërsëgam lay lekk door a faatu. Soxna si ngay takk wërsëgam lay indaale ci kër gi. Bu takk jotee takkal rek. Di bàyyiloo xel waajur it ne naka jekk kër ci kër la daan juddoo. Mag ñi dañ daan yor kër, gone yi mat samp kër ñu sampal leen kër, bàyyi leen ci biir kër gi, gàddu leen yenn yi ñu gàddu yi ndawee ba ñu mën a beru. Bokk na ci jafeel àdduna. Léegi soo bëggee takk soxna bàyyi na la waa am nga am loo ci def. Kenn laaju ko woon loolu. Nit ñi fay rafet yi, dañu rafetal fay. Dañoo war a dimbale ndaw ñi ndax bokk na ci leen sàmm di leen fekk soxna. Leen soxna su jag. Naa fekk gone gone kenn mu yëkkati ko te ñëw. Gone la wax nag. Bari ñoo xam ne jàmbaar lañ, fañ nekk kenn mënu leen fa, seen soxna jag. Waaye safaan bi dana am nag bu jagadee moom yaasu billah. Su jotee takk leen. Jublu ci jaamu Yàlla, Yàlla nag nit ñi ngir ñuy ànd. Bi ci des it dinaa ko faral di wax, nañ xam ne ak célibataire fii ci àdduna la yem. Àjjana kenn du fa doon célibataire. Loolu na leer. Sunu borom yomal xiyaam kenn du fa nekk ci kër gi dund te amoo soxna, bu dee jigéen amoo borom kër. Kon nag na ngay mel àjjana, fexe ko mel fii ci àdduna, tàggatu ci entraînement bala ngaa dem.
Waaw, kon day mel ne day muy waaj a jeex. Mu ni nu ñuy def ba doon ay murit saadix ak nan la soxna murit war a tànne borom kër?
Waaw, doon murit saadix moom da ngay daal di sóobu yoon wi, jéem a xam li sëriñ bi bëggoon. La ci gën a gaaw ci dimbali ci nag mooy nga am kilifa. Walazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Wut leen ab sëriñ bu mat ab sëriñ, nga yem ci loxoom, mu teete la yóbbu la ci Yàlla sa borom. Mag ñi bañ dikkee Sëriñ Tuubaa xool ku mat sëriñ, dañoo bàyyi seen lépp jàpp ko, mu yéege leen, fóot leen bañ set, duy leen bañ fees, ñu dem seen borom. Koy it nag ku bëgg a nekk murid saadix faaw nga am kilifa gu mat kilifa te yem ci ay loxoom, mu lay digal di la tere di la jaare ci yoon nga nangu caa jaar, incha Allah da nga àgg.
Kii mu ne naka la soxna war a comporté wu ci biir këram bu dee dafa nekk kuy liggéey, ak nan la borom këram yi tamit war a mel ci moom?
Waaw, xam nga soxna moom aw sas la mu rëy. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Soxna Yàlla da ko bind ngir mu nekk maanaam kër. Kër buñ koy wax soxnaa tax. Fi de boo tabaxoon kër gu kenn nekkut, kenn dul wax ana sa kër ga, kenn du fa ñëw. Kër bu fa soxna nekkut du kër. Sakkan mooy soxna, waaye nag na ko mat. Kon xam ne Yàlla da ko bind, wax ne li Yonent bi salaam waxoon ne al mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mooy ci biir këram mooy kilifa kër gi, moom lañ sàmmaloo bakkan yi ak alal yi fi nekk. Kon li doon cosaan mooy jigéen ñi toog ci kër yi, bu góor ñi dikkee ñu dalal leen, defal leen. Gis ngeen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam keroog ba mu nekkee ci xunt ba di jaamu Yàlla ba Jibril fekk ko fa ne ko iqra, ba mu demee daal dafa jógee daw wuti këram ngir lan? Fekk fa soxna su mat soxna, muy soxna Xadija radiyallahu anha, mu dalal ko, defal ko, ànd ak moom ba mu xam ne ab yonent bu Yàlla yónni. Soxna Xadija def loolu. Kooku royukaay jigéen ñëpp la. Mooy soxna soo xam ne assuré na àjjanaam fii ci àdduna te génn te faatuwul. Benn bés la togg aw ñam di ko indil yonent bi alayhi salaam. Seydina Jibril ñëw na yonent bi, sa borom nee na Xadija ngi ñëw yor ndab aw ñama ca ne, bu ñëwee nee ko borom a ngi koy nuyu di bëgg ci moom, di ko dikkër ci aljanna. Loolu Xadija ngi di dund am na ko. Mat lim doon nag la woon. Moo waral daa fonkoon Xadija. Bi mu génnee àdduna, saa bu soppee cinam ci këram day wax ne nañ tibbal xariti Xadija yi. Léeg-léeg mu di ko fàttaliku di ci wax lu baax. Xam ngeen rek soxna suñu yaay Aïcha xëy tàng jër ne ko màggatug naar goo xam ne dem na bu yàgg, Yàlla jox na lu ko gën. Keroog yëpp sam daa tàng ne ko déedéet, Yàlla joxuma lu ko gën, moo ma gëm ba ñëpp weddee, moo ma doon dimb ba ñëpp xañee, te moom laa amali doom. Gis nga lu baax du sànku. Mu jigéen ndamam mooy na fexe ba mat borom kër, mat soxna. Li manqué léegi nag mooy jigéen ñu bari, dama ko faral wax, gone yu bari ndeysaan dañoo paan yaay. Nit ñi jigéen ñi yaay lañu matut.
Loolu nag formation la. Mag ñi dañ doon yar nit ci nite. Gis nga gone jigéen boo bëggee mu mat li mu doon, ak góor sax mat borom kër, mag ñi xam lu ñu doon déparé gone bu tollee nii dañ koy dénk ak ginaar. Bu dee gone góor balaa tëdd ginaar gi dana dugg ci mburu li, bu xëyee bu njëkk def lijjanti ginaar gi pepp ak naan, bu demee ba ci kanam nga jox ko xar, bu weesoo la nga jox ko fas. Waaw, kii toppatoo mala ba du xiif du mar, ndax boo ko joxee ni du ko sàmm. Gone yu jigéen ñi ñu leen jox ay doomi tubaab, doomi sagar laa bëgg wax, doomi sagar. Ña ngay dagg ay yére di jàng ñaw, sama doom ji sangu tey nelawut lekkut. Bu ñu demee ba ci kanam ñu jox leen seen rakk, ne la yaa ko yaay, yaay yee, yaay tëral, bu heure de yaay jox yaayam, yaay toppatoo. Kooku bu amee doom dana ko taxaw. Mais koo xam ne mës ta taxaw nit ba xëy di yaay, day tëdd guddi wax doom ji, Yàlla tere loolu mën na caa xew ndax matul yaay. Kon formation la, bokk na ci yar bi ñu war a bàyyi xel jigéen ñu yar leen ngir ñu mat yaay, mat ay borom kër, doon ay Xadija ak Aïcha. Aïcha gone gu ndaw googu nga xam ne ci ay penkam ci la sallallahu alayhi wa sallam dogee, moo ko téye ba mu dog génn àdduna. Ci boobu 18 at la am, mbokk yi. Ñu denc ko ci biir néegam, barab yonent bay nekk Aïcha. Bañ ko fa dencee génnut de, bu doon ko moom day daw fii daal ne armée dootuma ci dëkk, ci biir néeg bi la dëkk. Baayam faatu, ñu denc ko ci biir néeg bi, mu bokk fa dëkk, dëkk ak ñaari néew. Mu des benn barab, mu ne bu ma faatoo nañ ma fi denc. Seydina Omar ñu jam ko, mu ñaan ne nañ ma ñaan ko ne ko na ma may ma dend ak sama ñaari gaañ. Xoolal mbaaxu jigéen, mu ne man kon bu ma faatoo nañ ma yóbbu ci armeel. Loolu ko fa tey nekk. Waaye gis nga bi ñu fi dencee Omar, bind moo tax jàng nga noonu, daa wax ne néeg bi dootuma ci summiku ndax ab jàmbur dafay nekk. Abubakar sama baay, Muhammad sama borom kër, Omar nag du ci ñaar yooyu dara, kon dootuma summeeku ci néeg bi. Ana kooku ak jigéen ñi summeeku ci mbedd mi? Ana kooku ak jigéen ñi summeeku ci mbedd mi? Kon jigéen am na sas wu rëy, fu dara jage ñooma, fu lu baax amee rek ñooma. Sëñ Tuubaa mii radiyallaahu anhu di xéewal bu dul jeex, Soxna Jaara liggéey na ci lu rëy. Sëñ Basiiru nee na ci ndawam la doon dégg mu naan nit Yàlla yi dañuy taxaw guddi. Boobu xamul luy taxaw guddi, taxaw jàpp ne taxaw la ci jublu, fekk naafila lay wax. Kon teel a jëm ci lu baax, teel a bëgg lu baax, ndax yooyu mooy li ilmat rawaan li ci des yëpp. Ko ku la ko ëppale wut yéen a ci yem, ndax ak njàmbaar du ab taar du alal. Alal boo génnee fi gis yéefar boo xam ne buy gaanuwaay day taxaw, moo la ko ëppale foofu. Ab taar nag mooy li gën a ñàkk kóllëre ci àdduna. Boo màggatee mu dem, boo woppee mu dem, boo sonnee sax mu làqu. Kon yooyu du yu ñuy téer tiitaru. Xam nga lu am solo, nga fexe ba boo fi jógee kenn du ko fàtte. Soxna Jaara lu yàgg-yàgg des ko fàtte ndax jëfam. Boo demee tey Porokhane fekk fa daara joo xam ne lim gone yu dul jeex di fa Alxuraan, ñëpp ñu tudd leen Soxna Jaara. Woowu yiw, woowu yiw àdduna mën na koo jagal. Jëf la de, jëf la. Kon jëf leen mbokk yi. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Loolu nañ ko bàyyi xel. Yi nit ñi xëccoo amul njariñ. Fexe bu ëllëgee nga des fi, sa tur des fi, say doom di bàkku, ñëpp bëggee sa yaay. Jigéen joo gis ci barab ñu koy tudd, am na ca wet ga mbooloo mi jigéen. Taarix faatoo la leen taarix soxla wala seen i jëf, ndax ñëwuñ dara. Ñu fi bàyyi lu baax kenn du fàtte. Mooy tax ndax fi ne bari na ci njaboot gi ñu ci xamante ak ñaawlu ay doom yu jagut ëllëg. Parce que yaay ju am am na benn xakim bu ko doon wax ñetti bee, ñetti bee mooy day tax gone du mat li mu doon: berceau, biberon ak doom. Ñetti yi moytu leen. Ne gone yi saaga saaga seen yaay, di berceau ko waral. Tàngooru yaay boo ko taf sa bopp di ko nelawaale, mu yëg ne yaay yaayam, mu yëg sa tàngoor, kooku xamul ne yaa ko jur. Bu la meree moom mu meree jàmbur la yemale. Loo ko wax mën na la ko delloo. Ak yaay dund ko, kon mënu koo xam. Biberon mooy ween li gën ci doom, mooy weenu yaayam. Yàlla jox lam soow moo xam ne moo gën ci xale bi. Yow loo boo ko joxut xale bi, noo koy def? Lay yi ngay lay yëpp bañ sa ween wàcceeg sa nangam. Waaw, doon yaay sa doom ju tekki bu ëllëgee teral la, teral say bokk. Loolu ak ween wàcc lu ci tane? Bi ci des bon, xale boo xam ne danga koy bàyyi ci kër gi, alal ngeen seq, soo génnee mu def doom ji dóor rek, bu doyee màggee ñàkk jom, du tekki dara. Ñett yooyu nañ ko moytu.
Kon ñaari question mujj yi, kii dafa ni ndax musóor dafa araam ci soxna jullit? Xam naa leen bëgg mooy comparer musóor ak muuraay.
Waaw, xam muur la dégg. Musóor nag mën naa doon muuru. Bu fekkee musóor gi muur na li lislaam di muur lu baax, waaye waxuma ragal goo xam ne nag la ñu wax làq, loolu moom lislaam waxu ko, loolu moom aada la waaye du diine. Te Sëriñ Tuubaa nag ba mu ñëwee daa waxoon ne yaqudukum bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Sëriñ day yar nit ci bàyyi aada, waaye lislaam li mu santaane jigéen boppam awra nu mu fexee ba lépp muuru nag baax na. Moo tax da koo tuddee musóor, da koo tuddee muuraay, waaye nag na muur. Kon bu mënee doon musóor gu rafet te muur loola it baax na, waaye daal bul def musóor goo xam ne lim feeñal mu ëpp lim làq.
Kon question mujj bi mooy sax waxtaan bi indi woon na ko, universalité ak vivre ensemble, nan la sëñ bi taxawee?
Loolu andi nañ ko ci waxtaan yi. Mooy ne sëriñ bi gis nañ ne fu mas a nekk mbooleem kilifa diine Sénégal dañ fa ñu séqi jàmm. Tey ay bataaxel yi am diggam kër diine yëpp, ñu baax ñëpp. Boo demee ci Jolof, boo demee ci archive yi, gis ne kilifa ay muqaddam yu mag ñu doon ñëw di ko seet ci njaareem, jàkkaam, ci këram lalal na fa ay nit ñuy def wasifa, ay mbokk tijaan ko ubbi ko woon ci kanam ñëpp, di dund ak ñëpp, di dimbale ñëpp, ba ci ay noonam, ba ci ay noonam. Noonu boobu newoon ci géej gi te mu joon Conakry, ñëw na njaareem Sëriñ Tuubaa di sàkku ndimbal, sëriñ bi dimbale ko mu dem. Loolu mooy ànd ak ñëpp ci jàmm, tiim ñëpp. Sëriñ Tuubaa dafa tiimoon ñëpp ci jikko. Kon ku bëgg a gën nit ñi raw leen rek, fexe ba tiim leen seen jikko. Waaye yeneen yi moom kenn ëppalewu kenn, waaye jikko ju rafet ci la ñuy yilife nit. Mu tooñ nga di ko baal, mu di la xañ nga di ko jox, waaye dana xam ne gënumaa nàngam. Loolu du ndam ni mbokk ngoy, du ngóor it nag. Sax tey dañuy ala man diw da nga xam ne gënumaa ñaaw làmmiñ. Ñaaw làmmiñ du ngóor mbokk yi. Am mbaam bu la weqee nga weq ko ñaari mbaam ngeen. Nit ñi dañuy ñaawal ngay rafet, ngay defar, ñu suufeel nga yëkkati. Sëriñ bi la jaar ba gën ku ne ci ron ku di tool yi bari bari, fexeel ba histoire bu mu la nettali lu jëgul. Te it nag li gën a mat a bàyyi xel mooy jamono yi ñu toll ak internet bi. Gis nga loo fi mën a wax téeméeri at dañuy xëy génne ko ci net bi mu ne fàng. Say doom, say sët naan sa baay wala seen maam moo waxoon lii. Muy gàcce gu fi des, gàcce guy wat bopp. Jur war na ko moytu de. Lu mu jàpp dara dugg ci wax lu ñaaw lu ne lu ko fi jar. Te lépp li ngay wax ñu ngi koy bind boo internet di ci firnde, nga xam ne tey boo demoon ba bëgg koo supprimer du sotti. Am na foo bu fa xasee àgg, c'est fini, mënatoo ci dara. Day jokk jolate wéy rek, mën na fee des ba faw. Saa buñ la xàmmee xam ne yow woon. Te mbokk yi nag waaye coow coow fi ne nii, gone moo fi nekk di jafeel yéen, ay ku màgg bëgg lu baax, ku màggat bëgg lu baax. Léegi nga fàtte say ñaawteef démb. Kon suñu jëf si ñun loolu koo xam ne am nag ndaw, waaye bi màggee góorgóorlu solo lool, fonk jàkka ji. Waaye boo dajee ngeen mag mu ah kii dañ koo xamul rek, moom doone gone fu ne jaar na fa. Loolu baaxul, gënul de. Waaye nag ci tuubee tuub gu sell, Yàlla jéggal la. Li am solo mooy wa man tadaaraka alladi xad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila ilahi faaza bil kamaali. Foofu la ñu war a jëm.
Xam naa foofu nag ci waxtaan bi, incha Allah jox moo ñu yeggee waxtaan bi. Ñi nga xam seen question tontu woon ko dafay duggante ak yeneen question, moo tax ñu préfère jël benn question. Yeneen yi des nag day fekk waxtaan bi indi na ko ba noppi, liñ ci yaatal dafay day yóbbu temps bi. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.